Jàng Alquran ñeel koo xam ne dafa génn àdduna, dafa faatu, naka noonu jàng suuratu Yaasin ci koo xam ne mu ngi sukuraat, lan mooy àtteem ci lislaam?
Alhamdulillah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yebal muy jottali. Jottali rek moo ko war nag. Wa ma ala rasuli illa al balaag. Yaa ayuha rasul balligh ma unzila ilayk wa in lam tafal fa ma ballagta risalatahu wallahu yaasimuka min annas. Borom bi tabaraka wa taala da ko yebal ngir mu jottali lislaam, mu jottali lislaam moom yonent Yàlla ba bi alayhi salaatu wasalaam, ba Yàlla walbatiku ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na. Kon lépp loo xam ne dafa aju ci mbirum diine, ci diine lislaam ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Situation buy am bu nekk, Yàlla dogal na mu am ci dundu yoon.
Kon mbokk yi, sunu bàyyi dàq na masala bi, sukkandikoo ci masalatu tark. Masala boobu nag, li leen ci yàgg wax dafa leer: at tarku laysa bi xujjatin fi diinina, laa yaqtadi manan wala ijaba, fa man ibtaxa xadran bi tarki nabiyina wa ra'aahu xukman saadiqan wa sawaaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axta al xukma saxiixa wa xaaba. Loo ko Alxumaari waxee ci téeréem boobu di at tark. Yuntu asam def ko du aw lay ci lislaam. Masala bi yàgg nañ koo leeral. Xëy na tey jii nekkuñ ci maaradu indi ay laayaak wala am na ay athar yu ci ñëw yu wér ak yu wéradi, waaye yuntu asam defu ko du aw lay, ndax yuntu bi alayhi salaam, mbir yi nga xam ne yuntu bi alayhi salaam defu ko te saxaaba yi def ko ginnaaw bi, kenn xamul nu mu toll. Waaye li ñu ñëw li ñu koy leeralee rek mooy dañuy dellu ci suyuxul manhaj, ña nga xam ne ñooy sëriñ sa gën a mag ci manhaj bii di asalafiyatul muasira, la nga xam ne moom la ñu fatwaa ci bunt bi mu juyoog lii mu wax, nga xam ne ittiraab gu rëy rëy la. Dañuy dellu ci ñett rek: Ibnu Taymiyya rahimahullahu azza wa jal bi nga xam ne sëriñam la ci manhaj, sëriñam la bu baax a baax, ndax day dellu ci moom ci Majmuul Fatawa, day dellu ci moom ci Jinaayatu Tawil Fasid, day dellu ci moom ci Taqdisul Ashxaas, comme ni mu ko waxee ci njëlbeenu Jinaayatu Tawil Fasid, ak Ibnul Qayyim ci Kitaabu Ruux, ci masala boobu nga xam ne da ko ubbi uniquement ci buntu boobu yi, ak kee nga xam ne moo di Abdullah ibn Abdurahman ci téere boobu di Ad-Durur Saniya fil Ajwibati Najdiya. Bu ñu demee ci Majmuu al Fatawa bu Ibnu Taymiyya rahimahullahu azza wa jal, ci jukki 24 ci page 179, dem na ci Majmuu al Fatawa volume 24 page 179, Ibnu Taymiya dañ koo laaj ndax nit ki bu jàngee Alquran ba pare daan ni: "Yow suñ Borom, maa ngi lay ñaan yool bi daa nga laa koy àggale ci diw ma faatu, ndax dana àgg ci moom?" Bi mu leer lee pare, lan la wax? Daa wax ne: fa ida uhdiya li mayitin thawaabu siyaamin aw salaatin aw qiraatin jaaza dalik. Nee na nit ki bu fekkee dafa jàng Alquran, bu fekkee daa julli pare wala mu woor wala mu jàng Alquran pare daa di koy addiyal ab néew, loolu dagan na. Loolu la Ibnu Taymiya fatwa ci Majmuu al Fatawa. Donte ginnaaw bi daa mujj wax ne ñu bëri ci salafu saalix am na lu mu wax, waaye la lay gën a firndeelaat ci ginnaaw bi lan la waxaat? Dañ koo laajaat même masala bi, dañ koo laaj: wa suila an qiraati ahli lmayiti tasilu ilayhi wa tasbihu wa tahmidu tamam, ndax jàng Alquran wala def ay laa ilaha illallah wala ay subhanallah wala allahu akbar wala alhamdulillah, yéene ko ab néew, sa mbokk moo xam ne daa faatu, nga daan Yàlla yool bi yéene naa ko diw, ndax dana àgg ci moom? Ibnu Taymiya daan ne yasilu, déglu lii, mi ngi ci page 180 ci volume Majmuul Fatawa volume 24 page 180. Nee na: yasilu ila almayiti qiraatu ahlihi wa tasbixuhum wa takbiruhum wa sairu dikrihim lillahi taala ida ahdahu ila almayiti wasala ilayhi, wallahu alam. Nee na néew bi, waa kër gi buñ ko jàngalee Alquran, yool bi day agsi ci moom. Buñ ko sàmm, buñ defee ay subhanallah yéene ko, yool bi day agsi ci moom. Buñ defee ay takbir yéene ko, day agsi ci moom. Ibnu Taymiya loolu la fatwa. Laajaat nañ ko beneen yoon it ci même page bi, mu laaj ko, mu ne loolu day ak ñu ba mu daal di teqale diggante mazhab fee nga xam ne moom fee moom daa leeral ne moom xatman wala qatan nit ki bu faatoo waa këram jàngal ko Alxuraan, dafa ko tasbih, day àgg ci moom. Loolu jiyoo naag loolu docteur sax fatwa. Ñaareel ki mooy bu ñaareel mooy dañuy dellu ci ki nga xam ne mooy Ibnul Qayyim. Mbokk yi, dem leen ci Ibnul Qayyim, kenn la ci borom xam lislaam yi, waaye nag ñoom la dëppal pas-pas, moo tax sëriñam la bu baax a baax. Li ëpp li muy raddee al ashaira ak al rawatina al ashaira ak al mu'tazila, li ëpp li muy raddee rawatina al ashaira ci jinaat tawil al fasid, rawatina ci bunt bi mu tubbi tuddee ko maanaam al majaz, li ëpp ci la mu wax ci Ibnul Qayyim la ko toxalee ci as-sawaiq al mursala fi raddi ala Yani ala al muattila ak muxtasaru sawaiq. Waaye Ibnul Qayyim rahima, boo demee ci kitaabu ruux, ci masala athalitha achar, xam nga kitaabu ruux ay masala la, ay masailu ruux la ko Ibnul Qayyim xaaje. Kitaabu ruux ci page 352, bu dee ci benn yenn tab yi gën a tasaaroo, ci masala athalitha achar bi mu leeralee, nga xam ne bunt bi da ko ubbi jagleel ko ndax ñi dund jëf yi ñuy def mën naa def jeexit ca ña nga xam ne ñoo faatu, ndax danañ ci jariñu daal ci jëf yi baax yi. Ibnul Qayyim daa wax ne waxtulifa fi libadat albadaniya ka sawmi walsalaati wa qiraati alquran wa dikri, fa madhabu alimam Ahmad wa jumhur salaf wusuluha, wa huwa qawlu baadu ashaabi Abi Hanifa. Ibnul Qayyim daa wax ne dañoo wuute jaamu Yàlla yi nga xam ne yaram a koy def, lu mel ni jàng alquran yi mel noonu, dañ caa wuute, waaye ñi ëpp ci salafu saalih, lu mel ni jàng alquran, déglu, Ibnul Qayyim nee na li ëpp ci jumhuru salaf, maanaam li ëpp ci salafu saalih ak al imaamu Ahmad ibn Hanbal gi nga xam ne moom kaana min ahli al athar, ak ñi ëpp jumhur salaf dëppoo nañ, ñi ëpp ci ñu jumhuru salaf dëppoo nañ ci ne jàng alquran yool bi day àgg ca néew ba. Loolu Ibnul Qayyim wax, te nee na loolu ñenn ci alxanafiya yi loolu la ñu wax. Ibnul Qayyim loolu la yaxal ci kitaabu ruux yi. Moom ni mu ko saxalee sax moo gën a doy waar. Même boo demee ci page 167, Ibnul Qayyim moom li mu ko wax daa bëri, li mu ko wax fii daanaka mat na, xaw naa jege 10 yoon li mu ko saxal ci page 367. Ibnul Qayyim rahimahullah daa wax ne: يوضحه أن الصوم نية محضة وكف لنفس عن المفطرات، وقد أوصل الله ثوابه إلى الميت، فكيف بالقراءة التي هي عمل ونية؟ بل لا تفتقر إلى النية، فوصول ثواب الصوم إلى الميت فيه تنبيه على وصول سائر الأعمال. Ibnul Qayyim rahimahullah, Ibnul Qayyim nee na bu fekkee ne woor da nga koy yéene pare bàyyi bañ a lekk bañ a naan, loolu rek mooy jëf ji, te boo ko yéene ab néew ma àgg ci moom, naka mook jàng alxuraan mi nga xam ne pratiqué la ak jëf ak yéene. Ci même page bi ci la waxaat ne aji Màkka ak jàng alquran yooyu yëpp boo ko defee day àgg ci néew bi. Loolu Ibnu Qayyim rahimahullah azza wa jalla noonu la ko waxee. Nga xam ne même Ibnul Qayyim ci jëm wax na ne lam yan fi alquran, maanaam bi muy radd ñi nga xam ne ñoo koy yéem a dàq te ñooy sukkandikoo ci wa an laysa lil insani illa ma saa. Ibnul Qayyim da leen wax ne la daa wax ne loolu mi ko wax ci page 384, nee na daa wax ne lam yanfi alquran intifaa arrajuli bi sa'yi gayrihi, wa innama nafa mulkahu li sa'yi gayrihi. Mu ne wa kaana cheikhul islam wa cheikhuna yaxtaaru hadihi tariqa wa yurajjixuha. Nee na alquran dàqul mukk ab néew daa nit daa di jariñoo ci jëfi keneen, waaye moom ka la dàq, te bu ko moomul buñ ko addi Yàlla da koy mujj moom. Ibnu Qayyim dem na ba fas ab bunt boo xam ne da koo fas spécial carrément di radd ñi nga xam ne ñoo koy dàq. Maanaam lii docteur Mouhamed Amar la wax, Ibnu Qayyim fas na ab bunt di radd ñi nga xam ne ñoo koy jéem a dàq. Toxal ci Ibnu Aqil rahimahullah azza wa jalla, ba àgg ci page 400 401, day wax ne walladi awsala thawab alxajji ila almayiti yusil thawab alqurani ila al amwaat. Noonu ko waxee ci 401 ci kitaabu ruux. La àggale yoolub aji Màkka ca néew ba fa mu nekk, moo àggale yoolub jàng alquran ka. Noonu la ko Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla waxee. Bëri na lool li mu ci wax, bëri na lool, baxth nafis la ci def rahmatullahi alayhi. Même boo demee ci beneen téeréem boobu nga xam ne mooy Badaiul Fawaid, Badaiul Fawaid, boo àggee ci téere boobu ci page 1477, toxal na ci Ahmad ibn Hanbal mu ne fatwa na loolu yi rahimahullahu azza wa jalla. Moo tax Ibn Qayyim bam leen ton daf leen wax ne leen salafu sax defuñ ko, du aw lay. Maam ñii sukkandikoo ci at tark yónni bi def ko ñaan salaf. Ibn Qayyim dafa ne yéen sukkandikoo ci salafu sax ne defuñ ko, loolu ci jëmmam moo njëkk ñàkk nanga. Ibn Qayyim dem na bay wax sax ne daa am ay charte yoo ko war a kii, boo nii nga koy yéene nanga. Kon Ibnul Qayyim rahimahullah ba tey moom bokk na ci ñi nga xam ne dañoo juyoog lii nga xam ne moom la sunu bay. Ku ñetteel ki ci sëriñi manhaj bi nga xam ne moom ci lay askanoo, wane ne moom lii mu fatwa daa juyoog li manhaj bi fatwa. Lii nag moom la ahlu, ñi ëpp ci ahlu sunna moom la ñu wax, am na ñu ko weddi, waaye ñi ëpp ci ahlu sunna moom la ñu wax. Ku demee ne al imam al Qurtubi, ku demee ne al imam Nawawi, ku demee ne ñeneen ak ñeneen rahimahullah rahmatullahi alayhim ajmain. Donte al imam Nawawi toxal na ak benn atar ci Shafii bu mel noonu. Waaye kii mooy Cheikh Abdullah ibni Abdurahman Ababatin, nga xam ne kenn la woon ca dongay Muhammad ibn Abdul Wahab, wala ca sëriñu manhaj ba nga xam ne jege woon nañ Muhammad ibn Abdul Wahab, wala boog kenn la ci masaayixul manhaj rek, xëy na moo gën a kii. Ay fatawa mi ngi ci ad-Durar Saniya. Boo àggee dañ koo laaj ndax jàng alquran boo ko defee dana àgg ci néew beeg yu mel noonu. Mu ne moom al Cheikh Abdullah ibn Abdurahman Ababatin mooy wax, mu ne Wa amma kawnu l insani yatuufu ma ahabba wa yuhdi thawabahu li xayin aw mayitin fa hada jaizun, wa kadalika law salla rak'atayni aw saama wa jacala thawabahu li gayrihi jaizun inda kathiri alulama, wa kadalika ihdaau thawabi alqiraati li xayin aw mayitin. Nee na nit ki bu jàngee alquran pare jël yool ba ne may naa ko ruuxuk diw ga, sëriñub salafi bi nee day àgg ci moom. Kon ñetti salafi yii, ka ci njëkk mooy Ibnu Taymiya, te mooy koy lu mag la, rahmatullahi alayhi, Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi, ak jëmu ji di Cheikh Abdurahman Abdul Ki nga xam ne ci lépp ci époque Mouhamed Abdul Wahab la, ñëpp fatwa ne loolu mën naa nekk. C'est-à-dire loolu mooy ittiraab, da ngaa wuuteeg sa manhaj yaram. Ñu ngi leen di ziyaara baax, loolu lañ bëggoon a leeral. Maarad bi nag nekkoon maaradul al ihtijaaj bil adilla, loolu xëy na du fii. Barakallahu fi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.